Salaam guys, dama bëggoon a apporter une réponse wala une clarification ci affaire Bank of America bi ak ndax Bank of America ci boppam dafay tëj ou pas. Alors d'abord, naka la ñuy ubbee benn bank account? D'abord, bank account, il faut que nga am sa social security, il faut que nga am sa passeport, mën na nekk sa passeport sa dëkk wala passeport États-Unis. Mën nga war nga indi aussi sa proof of address, war nga aussi, comment dire, indi benn initial deposit. Yenn banques yi 25 $ kese ngay joxe, yeneen banques yi mën nañ dem $50, ça dépend ci seeni ay règles. Waaw, à part ça, presque fépp banque yépp fii biir États-Unis, même dossier bi loolu lañ lay laaj pour mën a ubbi compte. Alors soo fournir papier yooyu noonu, ñoom ils seront obligés ubbil la compte. Des fois nag nga dem ci benn banque boo xam ni di nga am lépp, nga am loo ci manqué le, mais du tee ba tey dinañ ubbi compte bi. Léegi yow, bu ñu ubbee compte bi ba pare, ñoom dinañ def background check. Background check boobu noonu, c'est pour ñoom leur sécurité, maanaam dañuy protéger seen bopp, parce que ñoom aussi dafa am ay règles, ay rules and regulations yoo xam ne dañ ko war a topp pour bañ a am benn problème. Bu fekkee ne moment yow bi nga doon ubbi, say papier yépp a leeroon, amul woon benn problème, ñu toog benn diir, ñoom ñu defaat ñoom seen background check ci clients yi, maanaam customers yi ñu am yépp, ñu gis ni que yow kat sa compte dañ koo flag parce que peut-être sa statut dafa changé, soit sa statut léegi dafa def deportation wala dafa nekk pending pendant longtemps, et cetera, et cetera. Bu boobaa mën nañ freeze sa compte parce que ñoom ils vont se protéger, bëgguñu am problème ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen ginnaaw. Loolu moo tax ñuy freeze sa compte. Bu ñu freezer sa compte nag, dinañ def tout ba yow nga yëg ko, soit ñu yónnee la mail, soit ñu woo la, soit ñu yónnee la email. Loolu ñuy def noonu, c'est pour que su fekkee ne compte bi am na xaalis, nga wax leen naka nga bëggee amee sa xaalis, soit ñu defal la ko transfert ci sa beneen compte wala ñu yónnee la chèque. Quant à Bank of America nag spécifiquement, Bank of America dëgg la am na ay branche am yu bari yoo xam ne daf ko bëgg a tëj, mais pour des raisons yoo xam ni la bokkul ak li nga xam ne ni que genre moom la ñu bari yaakaar. Bank of America business la, dañuy xool par exemple place yi nga xam ne ñoo gën a propice, foo xam ne mën nañ fa ubbi, ñoom foofu la ñuy dem ubbi fa. Léegi bu fekkee ne dañoo ñëw ci benn ville, ñu ubbi fa, ñu gis ne ni que doxeewul comme niñ ko yaakaaree woon, mën nañ koo tëj foofu, dem ubbi ko feneen. Donc ñoom instant yi nii réforme boobu la ñu nekk di def. Mën nañ ko sax changer ci benn dëkk, ñu jëlee ko benn gox, yóbbuwaat ko ci beneen gox, mais cela ne veut pas dire que Bank of America si boppam dafay tëj, parce que Bank of America corporation la, am na ñu baaree baree baree bare. Dafa mel ni rek tey jii nga jël benn paan, ku nekk am nen teg ko ci biir. Noonu la banque yi di doxee. Banque bi nag, it's a corporation, compagnie bi compagnie bu rëy a rëy la, donc du noonu lay tëjee. J'espère que li ma joxe nii dina leeral ñu bari que Bank of America tëjul. Mën na am ni que benn branche, mooy benn si store am yi, mën na ko tëj fenn, ubbi ko feneen, mais cela ne veut pas dire que Bank of America yëpp dañuy tëj. Bu fekkee ne aussi dañoo freeze sa compte wala ñu tëj ko, mën nga rapproché wu si branche bi la gën a jege. Ñoom ñoo ci, ils sont accessibles te ils sont très bien en customer service. Question boo leen posé, dinañ la ci indil ay réponses yu leer nañ.